Ni tiyaaba bi ci nekk ku fekkee bés bi, gëlëm goo xam ne dafa ëmb ba toll ci weeram, te xam gëlëm nu mu réyee ak bu ëmbee nu mu réyee, bu toll ci weeram da def mu war a jur. Jabalul hindi, xeer bu mag boobu nga xam ne moo ëpp ci xeer yi, gëlëm boobu jóg di raam benn ba wër xeer yi ba dellu si palaasam, commencé fi ne nañ ëpp suuf bu mu teg tànkam ak doxinam bu yéex boobu, noonu la tiyaabo bi yem fii te teew si fii ci bés bi, loolu la Yàlla di fay. Kon xam nga ne loolu lu diis la, lu am doole la. Jigéen Yàlla ko bind, mere ko teral, waaye nag genn wàllu xel la jigéen am, am genn wàllu diine. Ñu bind ko góor pour góor fonk ko, góor dimbale ko, góor jàppale ko, ndax amul doole. Moo tax yonent bi wax ci benn hadis ne, mu ne: maa akramahunna illa karimu, waaye wa maa ahanahunna illa lain. Kii teral jigéen, jàppale jigéen, dimbale jigéen, kooku Yàlla dina ko teral ba mu dee. Kuy toroxal jigéen nag, kooku Yàlla da koy toroxal rek ba yomal. Jigéen jabar jamono ju rongoñ bi waddee rek, yaa ko tooñ rek, musiba. Dara def attention. Yàlla moom li defal jigéen defal ko góor. Non, non, non. Góor mun naa fanaan dinaa fay guddeeg bëccëg, di guddi guddeeg bëccëg, mais Yàlla waxul ko ne ko boo dee tànnal buntu àddina bu la neex nga dugg ci. Loolu jigéen rek la Yàlla bu jullee waxtu yi juróom, or weeru koor, téye boppam, topp jëkkëram, ñu ne bu dee dañuy ubbi juróom-ñetti buntu àjjana yi, juróom-ñetti buntu àjjana la ñuy ubbi ne ko tànnal bu la neex nga dugg. Loolu jigéen rek moo ko am. Yàlla xool ko, teralee ko saar ne sóoratu Nisaa, lii maa ngi ko tuddee jigéen ñi. Góor amu ko. Seet beneen jigéen bu baax ci biir jigéen ñi ne sóoratu Nisaa suqraa, tuddee ko Mariama. Yàlla may ko doom te amul jëkkër, loolu Yàlla nga ko defal jigéen. Amul benn góor bu am doom te amul jabar, musul am. Amul benn góor bu am doom te amul jabar. Mais Yàlla may na jigéen mu am doom te amul jëkkër. Nga teraanga kon fii la mën a yem. Kon lii lu rëy la. Da ngay seet sëy li ci nekk ci tiyaaba ak mbaax, ci moom rek la nekk. Moo tax da nga koy teral, jigéen dañ koy teral. Moo tax Alquran wax, lii du hadis, du sariya, yaa waxu Yàlla la. Moo waxoon Aadama ne ko: uskun anta wa zawjuka aljanna fa kula minha ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hazihi shajara fa takuna mina zalimin. Demal nga dëkk ak sa jabar ci biir àjjana. Borom xam-xam yi dal di firi ñetti baat yooyu muy trois lettres. Ñu ne siin bi mooy booy ut jabar na nga fexe ba am fu ma ko dëkkal. Du ko utal néeg, utal ko lal, moom fu mu dëkk, tëdd bu baax. Kooku mooy benn bi. Ñu ne ñaar yi mu ne kiswa, na nga ko xottil. Boo amee jabar da nga koy xottil mu solu. Dina la ko long-long, dina la ko dàll, defal ko rafet. Jigéen dañ koy tiitaru. Yonent bi defoon na ci Xadija 40 gëlëm. Benn gëlëm lu muy jar tey? Plus de 1 mille et quelque. Wala 600 et quelque. Yonent def na ci Xadija 40 gëlëm. Kon xam nga lu rëy la. Kon kiswa da nga koy oddu, sol ko lu rafet. Ñu ne ko ñetteel bi mu ne an nafqa. Jabar boo ko amee da nga koy jox mu lekk. Mais pas question da ngay laqatu dem taxaw fële ci dibiteri bi, jënd fa yàpp lekk. Booy sëriñ nga tourné fële, tàngal café, moom muy naan fonde fële wala muy lekk ñànkatan fële. Islam d'accord ci loolu. Da nga koy jox mu lekk ba mu suur, an nafa. Nga am ci moom xol bu rafet. Kooku lii la lislaam wax. Boo keete sëy li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul. Ndax yéene ci sëy rek la nekk. Diggante góor ak jigéen li fa nekk, ñoom ñaar rek ñoo ko xam, kenn du ko nekk. Góor gi bu ko waxul, jigéen ji ko waxul, kenn xamu ko. Boo calculé sa jabar, passé wul 60 kilos wala 40 kilos. Yow góor gi da nga góor gi soo xam ne góor goo xam ne nekk na 200 kilos, 200 kilos. Ñu jaxasoo ñoom ñaar, 60 kilos jël 200 kilos yenu ko 30 minutes. Ndaw si sonnul, ndaw si bindewul, ba ñu pare ñoom ñaar li ñu doon def. Bu boor si du wax ne fii moom moo doon métti. Te bu ñu paree ba pare, même tànk bu góor gi jigéen ñi mënu ko yëkkati. Tànk bi sax mënu ko yëkkati. Te bañ nekkee ci farata ak sunna gi, yére gi nekk benn, 200 kilos la yenu. Mais lii lu jar a bàyyi xel la, lu jar a toppatoo la. Kon nag bu ñu leen defee loolu, xale bi ngeen di wut nii tey, ñu leen koy jox mu nekk seen jabar. Am na xale bu, am na rakkam bu nekk ci kër ga, bu ngeen joxe woon tey 200 000, ñu ko jox ndax góor la. Dafa mat. Mais bu ngeen gisee jànq ponkal ñu yëkkati leen ko jox, mata dem moo tax. Matul, yéen da ngeen ko mottali nag, jëkkëram moo koy complété. Moo koy dimbali, moo koy jàppale, moo koy nax.
Li Islam wax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog ne soxna yi kaay leen ñu rawante.
Dëgg la.
Mu sol tubayam. Soxna yi so pare mën nañ rawante ñu rek ñu départ. Léegi-léegi mu bàyyi soxna yi, soxna yi dal di ko raw. Léegi-léegi mu raw soxna yi bi mu mën naa leen rawoon tey yéen a ma raw. Ngir nekk gi neex. Li rek moo taxoon mu koy def. Léegi-léegi mu ne kaay la soxna, kaay la ñu bure. Jàppante ak Aysa wala xay ñu jàppante bure. Léegi-léegi mu bàyyi Aysa daaneel ko. Yonent bi am na benn musicien bu nekk bu doon tëgg depuis Abbas. Yonent bi benn concert bu ñëwee da doon tëgg. Yonent bi daan na jël Xadija Aysa teg ko fii ci baat bi fii pour mu mën a gis lu nekk ci biir. Xam nga loolu ñun góor ñi tey kenn du ko def. Ana ban góor mooy jël sax da ko nii?
jabaram
Waaw, dala dox bañ naa ma tax léegi sallallahu alayhi wa sallam daan ko tëggal ngir kër gi neex. Waaw, kër noonu la nekk bi noonu la. Bu la Yàlla dénkee da ngay xam ne Yàlla la dénk. Nga war a jàpp ci lim la dénk. Jabar nag moom mbir mu baax la. Gis nga yéen bi dafa dem sax mu ne li nga war di ko wax mu ne liggéey ndey añu doom. Doom bu baax yaay lay liggéey. Doom bu baax ci yaay lay liggéey, pas question ci bàyyi lay liggéey. Waxal nekk ci biir. Ndaw si bu nanguloo bàyyi bi, wàccee baaxul ci bàyyi bi, lu fi du baax. Waaye maa ngi jaxasoog sama soxna, sama xol bi di tàkk comme safara, sa xol di tàkk comme safara. Lu fa judd lu muy doon?
Safara lay doon.
Waaw, peut-être moo tax peut-être liggéey ndey aji doom. Waaw, yal na ci Yàlla def jàmm.
Allahumma.
Waaw, dañ doon gàttal rek. Jabar ji bu ñu la ko yëgee nga dem tam nga bàyyi xel wax ju ñaaw ji wala def ci ju ñaaw ji. Di Yàlla ci ka ko ni fasare ta. Yàlla bi be ta kene karab naati mais dama bi de dama bang ni mo de ta bang.